شهر رمضان، شهر رمضان.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara, di am kontante lool ànd ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ni wàccaayu koor la. Tey nag ñu amoon yéene waxtaan ak yéen ci lan mooy koor ak lan mooy taarixam. Su ko defee, xam na koor moom buñ ko dee xamle, baat bi mooy al imsaak, mooy jàpp sa bopp. Jàpp sa bopp nag buñ ko waxee mooy nit ki téye boppam, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf. Ndax yaa ngi dégg sëriñ bi di wax ci Nahju Xadaal Xaaj, wax ni fa kullu man saama ani rodaili fa innahu yuftiru bil fadail. Mu ne képp koo xam ne dangaa woor ci maanaam jëf yu bon yi, ëllëg da nga dog ci ngëneel yi. Kon loolu benn la boo xam ne day tegtale koorug jëf. Kon nit ki jamono bu waxee ni sama tànk duma ko teg fu Yàlla gërëmul, kon woor na ci loola. Beneen tegtal bi ñu ciy joxe tamit, Sayyidatuna Maryam, ku ne xam na ni bi mu tollee diggante ci ëmb suñu Sayyidatuna, suñu Sayyidina Isa, mbooloo mi dañoo amuk jaaxle ba dikkoon fi moom, waaye lam leen wax: inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Kon loola tekk googu mu defoon ba waxul ak ñoom, kon tekk googu tamit jàpp sa bopp lay tudd. Kon loolu tamit koor la. Waaye koor gi nga xamante ne moo ñu tax tey ñu bëgg ko waxtaane, muy kooruk sharia nga xamante ni moom la Yàlla farataal ci ñun, muy koor goo xam ne ni ko nit ki di doxale mooy al imsaaku bi niyati taabud, mooy jàppale ak jàppale doon koo xam ne da cee yéene jaamu sunu borom. Waaye jàpp googu nag da koy tere lekk, tere ko naan, tere ko booloo ji ak jigéen, ak lépp loo xam ni da koy dog, li ko tàmbalee ci fenkuk fajar ba ca sowuk jant bi. Kon loolu mën nañ ni buñ doon taarif koor, buñ ko doon xamle, mën nañ ni loolu mën na cee doyandi. Moom koor nag suñu boroom subhanahu wa taala moo ko farataal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndikki mu ko farataale woon ci xeet yi nga xamante ni ñoo jiitu woon. Ni mu ko waxee ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Wax ni yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor ni ki ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen mën a ragal Yàlla. Kon noonu la ko suñu boroom farataale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag wax nañ taarix bi mi ngi tolloog ñaareelu at ma nga xamante ni gàddaay na ko nekk ko Médine, ca ñaareelu at ma la ko suñu boroom farataal ci moom, ci weeru Shaaban, ci bisub altine. Kon loolu ci tënk moom mooy li nga xamante ne mooy xamle lan mooy koor ak li nga xamante ni mooy taarixam. Xam naa su ko defee ñu ngi tënk foofu rek, incha allah dinañ dikkaat ak yéen ci charte koor, incha allah. Incha allah bëgg nañoo dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy waru koor, incha allah. Jërë ngeen jëf.
شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان.